Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar. Tey am mbégte bu baax di dellusiwaat ci fàttalante ak yaatalante gi ñuy def, nafar gi ñuy def ci téere Sëriñ Tuubaa bii di Masaalikul Jinaan. Ñu ngi jéggulu itam ci xaw gee gëj a dikk. Ñu ngi tàmbalee tey wa baaduhum qad garrahu shaytaanu aadana min kaydihi arrahmaanu. Ñi ngi waxoon, ñi ngi nekkoon rek ci waru nim yombee ak ni ci nit ki mënee dugg. Mu ne am na ñoo xam ne seytaane da leen di wor, fexe ba ñu nekk ci li lu baax, maanaam day nur lu baax, ndax day fexe ba ñu nekk ci fii shiddati zuhdi wa kathrati al wara wal waadi bil indaari in shay'un waqa. Am na ñoo xam ne seenu woor mi ngi jaaree ci dañuy mel ne dañuy nuru ñu dëdd àdduna, maanaam sax dañuy dëdd àdduna sax, maanaam dañuy wan ginnaaw lépp mel ne ku dëgmal suñu borom, te fekk ak sell nekku ca. Day mel ne dañ ciy séentu taggoog nit ñi, wala dañ ciy séentu yéem gu leen nit ñi di yéem, wala sax ñuy waar nit ñi, maanaam di leen wax bu xew-xew amee ñu wax ci waar leen, mel na ñu waar nit ñi, tiital leen, wala sax ñu waar leen ci bégal leen, waaye day fekk loolu lépp sax ñoom nekkuñu ca. Taraahu mooy kooku nga xam ne seytaane daf ko wor, maanaam dafa fexe ba dugal ko ci gaaluk mel ne kuy ku sàmm la. Nee na taraahu da nga koy gis yaba akla ma qad shara'u li kay yaquula annaasu haada al awra'u. Nee na da nga koy gis, da ngay gis boo ko gisee day moom day bañ a sax léeg-léeg sax mu sàmm googu muy wane ci boppam yóbbee ko ba day mel ne koo xam ne li nga xam ne sharia daganal na ko mu jëfandikoo ko sax du ko nangoo jël, ndax day wax ne daal dafa sàmm. Te loolu lim ci jublu rek mooy nit ñi ci seen jëmmi bopp di wax ni kii daal moom moo gën a sàmm ci nit ñi. Wa ma dara al miskinu anna daaka daaun xafiyun xad thawa hunaka. Nee na moom waajoo ci boppam xamut ne sax mi ngi ci alkande ju rëy, wala boog am na benn daal tawat ju nëbbu ci biiram te mu war koo faj, ndax ak sàmm moom àggul ci jël, maanaam bañ a jël loo xam ne sharia dala ko daganal ngir jublu ci nit ñi di la tagg. Fa akluhu alxalaala kaana aslama lahu min altimaasi madxin qad sama. Nee na jëloon loolu dagan ci moom moo gën fuuf muy jéem a wër tagg gi koy nit ñi di tagg. Fa maa yufiiduhum tidaaxul xalqi wa huwa fi lgadabi inda alxaqi. Nee na tagg gi ko nit ñi di tagg du ko jariñ dara su fekkee jamono yi ko nit ñi di tagg sunu borom dafa am ci moom ak mer gum ko mere. Ndax xam nga nit ñëpp suñ boole woon di la fexeel te suñ borom jublu laa yëkkati, daanaka seen pexe yooyu sax day du mujj feeñ. Misaal mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne jamono yi muy woote ci njëlbeenug ndigal li ko suñu borom jox ne ko fasda bi ma tuumar, Màkka la woon, ñi ëpp ci waa Màkka gëmuñu ko woon, dañ ko doon sonal. Waaye ñun ñëpp gis nañ fii ab woote mujj. Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul itam ñoo ko gisandoo, xamandoo ko. Wa ma yadurruhu malaamu nnaasi wa huwa inda Allahi fil akyaasi. Te itam Nit ñi bu fekkee nit ki dafa wan ginnaaw àdduna ba nit ñi mere ko ci ngir gis ne daal ku xaw a metti la ak yu mel noonu, yedd nga yeddaangi googu nit ñi di ko yedd du ko amulu ko benn lor su fekkee wa huwa indallahi ak yaasi, su fekkee sunu borom mi ngi ko boole ci ñi gën a xellu. Maanaam daal ci kaw gàttal, tagguk nit ñi du la jariñ dara su fekkee jamono boobu sunu borom dalaa mere. Mer gi la nit ñi mere tamit du la wàññi dara su fekkee jamono boobu sunu borom bég na ci yow. Mu ne axdul xalaali bi ijtinaabil jaahi afdalu in kaana li wajhillaahi. Nee na jël lu dagan, maanaam loo xam ne sharia daganal na la, moo xam lu ñuy lekk la, moo xam lu ñuy jëfandikoo la, nga jël ko ngir bañ moytandiku sàkku daraja. Maanaam léeg-léeg da ngay gis koo xam ne dañ koy jox mbir, bëgg na ko, dagan na, waaye da koy bañ a jël ngir ne daraja mën na cee wàññeeku ci bëti nit ñi. Neen nag jël loolu ngir moytandiku daraja bokk na ci li gën, ndax loolu boo ko dee def, jël loolu te Yàlla tax, te Yàlla rek tax, bokk na ci jëf yi gën, ndax moo gën sax. Maanaam sàmm baax na, waaye jël mbir, ñu jox la mbir nga jël ko ngir danga ciy daw daraja ju yëkkatiku te Yàlla rek tax, moo gën ci jëf yi. Li mu bëgg a wax rek mooy nit ki su fekkee dañ lay jox wala dañ la dugal ci mbir moo xam ne sharia nangu na ko, bañ sa daraja wàññeeku bu mu la ci tee dugg, bëgg sa daraja yokk tamit bu mu la ko tee jël, bu mu la ko tax a jël. Mu ne fa kullu ma taaxudu yaa axi abad fa qudhu libtigaai mardaati samad. Ci kaw gàttal daal, mbir bépp mbir mooy jëfandikoo, na nga ko jëfandikoo ngir wut ca ngërëmu sunu borom. Wa kullu ma taba min al amwaali fatrukhu xawfa suxti dil jalaali. Ni ko noonu tamit lépp looy bañ na nga ko bañ te Yàlla rek tax. Bul ko bañ ngir sa daraja da cay wàññeeku, bul ko bañ nit ndax nit ñi dañ la cee sànni xeer wala yu mel noonu, déedéet. Waaye lu mu si mën a doon rek, jël ko ngir Yàlla wala nga bañ ko ngir Yàlla. Fa innama zuhdu kama taqaddama fi awwali al abwaabi xaddan nudima. Nee na li tax mu wax lii léegi mooy dëddu, jàngoon nañ ko ci ginnaaw. Loolu mooy dëgg-dëgg, mooy fi mu ñuy waxee ne xaqiqatu zuhdi yaq bi xawli man naqad tarkuka qasdaha bi qalbin li samad, daane laa tafraxan bi sababi al mawjudi minha wala taxzan ala al mafquudi. Maanaam mbir mi bul ci am mbégte lool ngir am gi nga ko am, ndax yow wutoo ci woon àdduna, Yàlla nga ci doon wut. Bul ci am naqar tamit ngir ñàkk gi nga ko ñàkk, ndax wutoo ci woon àdduna, Yàlla nga ci doon wut. Maanaam daal bu la dara tax a bégloo lu dul mbégtam sunu borom, bu la tax a merloo itam, bu la dara tax a mer tamit lu dul meruk sunu borom. Mu ne amma ida aradta an tattaria faraayanna kulla amrin shuria. Su fekkee dangaa bëgg a sàmm nag, mën ngaa sàmm lépp loo xam ne suñu borom daganal la nga sàmm am ca. Ndax sàmm li ñuy wax sàmm dëgg-dëgg mooy mbir mi da nga koy bañ ngir ne da nga cee ragal lënt. Waaye su fekkee leer na naññ moom, mujjantal ga ne leer na naññ, jërul di bañ. Su fekkee lu dagan la jëfandikoo la, maanaam da nga koo, maanaam bëggoo koo jëfandikoo ndax ne soo ko jëfandikoo xamoo maanaam mbir mi leerut. Dañuy maanaam sàmm mooy da ngay maytandiku lu leerut ngir dugg bañ a dugg ci lu xaraam. Waaye su fekkee lu leer la nga xam ne xaraam mujj ca moom, loolu day nekk nekkatul, du nekk sàmm. Waaye sàmm dëgg-dëgg daal mooy da ngay daw lu lënt ngir bañ a tàbbi ci lu xaraam. Wa baaduhum, kon noppi nañ ci kooku noonu, ki nga xam ne daanaka li muy nur ne ku sàmm la wala nur ku dëddu la, daanaka bu ci tàggug nit ñi noppee daanaka dootu jaamu Yàlla gu metti gëm toggoo woon dootu ko defati, lu baax lam naan def dootu ko defati. Wa baaduhum ya'muru bi ijtihaadi wa huwa gaafilun ala tamaadi. Maanaam léeg-léeg nga gis koo xam ne day taxaw ci kanamu nit ñi di leen sa maanaam di leen waar wala boog di leen digal ngir ñu farlu, te fekk moom moo bokk na ci nit ñi gën a sàggan. Wa baaduhum yanha an il isyaani wa huwa fi kulli zamanin jaani.
Maanaam da ngay gis koo xam ne itam dafay taxaw ci kanamu nit ñi di leen maytandikuloo mooy Yàlla, te daanaka saa yu wéetee wala sax jamono yi saa yu nekk mi ngi mooy sunu borom. Wa ya'muru nnaasa bi ixlaasi amal wa huwa muraa'in kulla xiinin fi l amal. Wala mu taxaw ci kanamu nit ñi sax di leen wax ne dañoo war a sellal seeni jëf, di leen wax ne dañoo war a topp suñu borom ci nàngam, dañoo war a moytandiku ngistal, te fekk moom sax jamono yu nekk mën naa am sax wax jooju ma koy wax ngistal la ci jublu, am na ci nit ñi. Wa baaduhum ya'iduhum liddiini wa lam yakun mutta'idan fi xiini. Léeg-léeg sax nga gis ko xam day waaraate, li ñuy wax wala wolof yi di war di wax léeg-léeg bala ngaa waaraate war ngaa waaru ba noppi. Wa baaduhum gururuhu fi darsi wa kathrati takraari xawfa labsi wa kathrati al atbaaci littaalimi wa kathrati al irshaadi bittaamimi wa lam yusaffi xalbahu min al uyub kal kibri wal xiqri wa kathrati dunub bal innahu yaxsibu annahu ala makaanatin aaliyatin fawqa al mala inda ilahihi li hadihim bihi wa huwa naimun wa lam yantabihi. Nee na léeg-léeg nga gis koo xam ne day sawar ci njàng, daanaka lu mu jàng dina ko xam, lu muy jàng da koy topp bu baax a baax. Saa yu jàngee dina saa yu jàngee ba noppi dina ko maanaam takraar, dina ko baamtu ay yoon yu bëree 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 bëri. Waaye moom xolam bi, maanaam xolam bi nga xam ne maanaam jëmm ji, xam nga xol lu am solo la ci ne, ndax mooy fas xolam ba fasute dara lu baax, maanaam xol ba ak rëya nga ca, ak añaane nga ca, bëri bàkkaar mi ngi ci jëmmam ji. Waaye sax moom dafa mujj sax jàppee boppam koo xam ne maanaam jéemut a setal xolam bi ci bàkkaar yi ci nekk, jéemut a setal xolam ci rëy gi ci nekk, waaye daa mujj jàppee boppam ne daal am na daraja ju kawe ci kanamu nit ñi. Li tax mooy ndax moom moo leen di jàngal, waaye foog kooku fekk na mi ngi nelaw. Lu tax mu ne wa qalbuhu an irrachadi maala wa laysa yadri annahu taala muayyadun umura hada ddiini birrajuli alfajiri kulla xiini. Ndax nit ki kooku mu lay wax ni xolam bi, xol bi nee na xalbuhu wa xalbuhu an irrachadi maala, xol bi daa jeng jëm ci leneen lu du ak njub. Te moom ci boppam maanaam gis nga léeg-léeg maanaam ne su ko jàppee jullit la, boroom xam-xam la ci lislaam, xam na fiqh, xam na tasawuf, xam na tawxiid, xam na ulumul quran, maanaam xam na ay xam-xam yu bari ci aju ci lislaam ba mën koo jàngale njàngale mu leer. Waaye fekk ab kàccoor la. Kàccoor mooy lan? Mooy li muy jàngale melokaan yam ciy digle melu noonu, ak rëy nga ca moom, te tasawuf day bañ rëy. Mi ngi jàngale tasawuf ba noppi ak rëy ngi ci moom, ngistal nga ci moom, te tasawuf bokk na ci lii gën a fésal tasawuf mooy la ihsaan, maanaam rafetal say jëf te Yàlla rek tax, mi nga ca moom. Bañ gum am, mbañeel gum am ci nit ñi mi ngi ci moom, ñàkk a teet bàkkaar mi ngi ci moom, te fekk boroom xam-xam la wala boog fekk xam na lu bari. Nee na moom bu mu fàtte ne moom xamul ne kooku noonu xamul ne allahu muayyadun umura hada diini bir rajuli alfajiri kulla xiini, maanaam sunu borom dana dëgëral diine lislaam ci koo xam ne nekkul sax far ab jullit, kàccoor la. Maanaam kàccoor bi mën naa ñëw di wax ak nit ñi, di wax ak nit ñi ba nit ñi jub, te fekk moom jubagul. Lu am solo la, maanaam nit ki balaa ngaa sangu da ngay, balaa ngaa digle sangu da ngay sangu ba set ba noppi. Fa garrahu ulumuhu wa'tamada ala siwa llahi wa lam yajtahida. Nga xam ne xolam boobu, ndax ni ma doon wax léegi, ak xadis la, maanaam xadis la bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nit Yàlla dana dëgërale diine ji ci waaye joo xam ne daanaka kàccoor la. Fa garrahu ulumuhu wa'tamada ala siwa llahi wa lam yajtahida. Su ko defee ne xam-xamam bi da koy mujj war, comme ni mu ko waxee léegi, maanaam xam-xam bi moo koy mujj war, ndax xam-xam bi mooy dem ba mel ne moom daal sukkandiku tut ci Yàlla, waaye ci xam-xamam lay sukkandiku ak tagge gu ko nit ñi di tagg ak teg dara ju kawe ji ko nit ñi jox, te fekk melukaan wi muy wax nit ñi ñu mel ko, moom àggul sax ci benn ceer bi. Ñi ngi am mbégte bu baax a baax tey yégalu, incha allahu taala ci bind bi di ñëw danañ tàmbali nag leeral misaal yi mu doon wax léegi, maanaam nit ki di digle lu baax te joxe woo ko, dana ci indi ay misaal.
Njariñ li muy am ci nit ñi nga koy digal te du la amal benn njariñ yow. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.